Man foofu lañ toll.
Parlant du PM, ñu ngi koy annoncé en France kii le 25 septembre. Ci jamono bi nga xamante ni fan yee ñu weesu, le président demoon na foofee ca France également. Jot na daje avec les investisseurs, waxtaan na ak ñoom, woo leen tamit ngir ñu ñëw investir ci réew mi nga xamante ni moo di Sénégal. Discours bi nag am na ñu ko saluer, am na ñu jàpp ni lu nu mel waruñu ko tenir compte tenu de ñoom lañ doon xeex. Comme sànq li nga doon rappelé par rapport ak France ci teewaayam fii ci Afrique, ba bi ñu toogee bokk na ci lu ñu njëkk a acté, bokk ci le départ en tout cas des bases militaires françaises, ngir Sénégal mun a gën a mun a moom boppam, gën a mun a en tout cas nekk ci yëfi boppam. Quel que soit li nga xamante ni moom la ci gis-gisu ñenn ñi am, yow ban gis-gis nga ci am, yow Karim, par rapport ak li nga xamante ni moo di demaat demu ki nga xamante ni moom moo di le PM foofee ca France?
Non, déjà xam nga Pastef, ñoom c'était déclaré des souverainistes. Dañu waxoon ne ñoom ay panafricains lañ, dañu waxoon ne ay révolutionnaires dañ ñëw pour révolutionner. Loolu la ñu waxoon. Ñun dañoo nekk ay nit yoo xam dañoo yàgg a xeex pour une révolution, pour tàqale ko impérialiste yi. Moom laa wax la fa passé, ma ne ñun dañoo nekk ay nit yoo xam ne dañoo yàgg a gëm loolu, yàgg ko xeex. Loolu bokk na si depuis des années ñu gëm ni dañuy tàqale ko CFA. Ousmane Sonko dafa taxaw France ne leen man su bu jëlee réew mi dañuy tàqale ko franc CFA, dañuy génn ci franc CFA, am suñu monnaie bopp. Loolu bokk na si li def Ousmane Sonko star bi mu doon tey ci ñun les panafricains, ñun ñi nga xam dañoo gëm ni Afrique dafa war a mën a moom boppam, rawatina Afrique de l'Ouest. Dañu doon rêvé ñun bu Sénégal ñëwee ba nga xam dindi nañ fii les béni oui là, parce que bu ñëwee day ànd ak day bokk ci AES bi, lëkkaloog Mali, lëkkaloog Burkina Faso ak Niger, ñu créer suñu monnaie bopp. Ñun loolu dañ ko gëmoon. Ñun loolu dañ ko gëmoon, c'est-à-dire ñun parce que dañu tas suñu yaakaar quoi. Ci une révolution, maanaam rupture totale ci par rapport ak occidentaux yi, par rapport ak France bi nga xam dafa amoon mainmise ci li ñu nekkoon yëpp. Maintenant léegi lan mooy, c'est-à-dire lan mooy problème bi quoi? Ndax ñoom dañu bëgg léegi dem jébbulwaat ci France, joxaat France seen bopp pare, bëgg ñun ñi nga xam lépp li ñu doon xeex démb, doon ko xeex barki démb, ñu bàyyi ko. Duñ ko bàyyi, parce que ñëpp ñun ñëpp duñu ay Guy Marius Sagna. Ñun duñu ay Guy Marius Sagna, ndax ku puudar taxee rafet boo ñaxee ñaaw. Comprendre nga? Moom moo taxawoon ci biir combat bi, nekk ci biir créer FRAPP France Dégage. Bi ñu koy créer maa ngi toog. FRAPP mooy premier mouvement boo xamante ni xeex nooteel la, impérialisme lay xeex. Sankara, Sonko dafa demoon ba mujj gi su lu muy def day jël photo Sankara def ci wetam. Sankara kan lay, lan lay représenter Afrique? Un révolutionnaire, quelqu'un qui a réussi. Thomas Sankara da doon réussir en 4 ans mu def autosuffisance alimentaire Burkina Faso, consommer local Burkina Faso. Ñu xool ko xam ni kii mi ngi réussir li mu bëggoon, ñu rey ko, ñu rey ko. Xam ni su nekk su réussir day nekk exemple ci Afrique yëpp, te Afrique mën na débarrasser wu ci occidentaux yi, débarrassé wu ci France, débarrassé wu ci. Il avait en fait, Sankara dafa amoon solution bi quoi, moo tax ñu rey ko. Léegi nag ñoom comme amuñu solution, du ñu ay révolutionnaire, parce que révolutionnaire mënul bëgg àdduna. Révolutionnaire doo dugg ay jet privé. Révolutionnaire, sa dëkk bu doxulee, nit ñi sonn, nga ne dañ nekk quatrième sous-sol. Yow même boo yoree loo xam yaa ko moomal sa bopp sax, da ngay am gàcce lekk ko publiquement. Waxtuma li nga li ñu moom ñoom nga jël ko di ci wane luxe, di ci dund luxe. Kon ñoom du ñu ay révolutionnaire. Révolutionnaire du am fonds politique, du am fonds politique. Révolutionnaire du fi nekk di dawal ay 4x4 yu cher cher. Révolutionnaire du def loolu. Révolutionnaire bu fekkee askanam dëgër, ñi ñi am problème mu dund, dund gi metti, dund gi cher, moom day ñëw fexe ba wan Sénégalais yi day wàcce lépp, dindi seen alal yi ñuy am ak privilège yi ñu am pour pouvoir yëpp, jël ko fonds politique këppaat ko ci askan wi. Loolu révolutionnaire di def. Ñoom defuñ ko. Ñoom dañoo ñëw di dund ay luxe, di dund nekk di dund maanaam train de vie bi Macky Sall doon dund, ñoom bu ko raw lañ nekk di dund. Ndax dégg naa ñu ne ex premier ministre bi amuloo fonds politique, te bi ministre bii nii am na fonds politique bu 9 milliards, premier ministre am na fonds politique 9 milliards. Donc lan mooy solution bi? Dem France lambar lambari, nañ dem ñu xool nan la leen France di def.
Quand même.
France.
Nu mu leen mën a def?
Mais yow xanaa xamoo France? Yow ñii àdduna bi yëpp xam nañu succès bi Sonko amoon, Pastef am ko politiquement ba ñëpp topp leen, toroxal France la woon, di woote révolutionnaire la woon. Il est temps que la France nous fiche la paix. Waaw, ñun kii nangam nangam wax.
Mais seen gëm-gëm boobu ba tey ñu ngi fi, c'est-à-dire teew France ne veut pas dire que ni amatuñ boobu gëm-gëm.
Ok, lu ñu waxati ci franc CFA bi, dañ ñëw dañ ko fi jëlee de. Ok, lu ñu waxoon ci ressources naturelles, minières ak naturelles ak yooyu, ñu waxoon dañuy fexe ba mu nekk loo xam ne donnant donnant lay nekk.
Mais bul fàtte ne yàgguñu fi tamit, ñu ngi doog a
Waaw, mais lu ñu ci waxoon, xam nga man non, mais xam nga balaa ngaa dem, xam nga man dama jàpp ne ñoom lu ñu doon ñoddi dëggantaan bu doon dëgg la, France mooy ñëw, ñoom duñu dem. Déggoo ma de. Yow révolution di nga topp ci ginnaaw FMI di daw def sa plan de redressement économique pour rek waa France baax rek. Wax naa la ko fi, xale bu jigéen bu sol mini bu baax, zip pour tomb waa FMI daagu pour gars yi topp ko rek la.
Ci wàllu FMI bi sax, Pape Malick Ndour tey gis naa mu defaat beneen bataaxal di waxaat moom ci dette cachée bi, di fàttali ne dette cachée bi musta am.
Mais musul, c'est-à-dire dette cachée, ñoom dañoo xamul au fait. Moom laa la wax la fa passé keroog, maa ngi ko wax sama benn baax, ma ne ko ñii xamuñu luy dette cachée au fait. Dette cachée, ñoom comprendre ñu, ñoom pour ñoom loolu dette cachée la te du dette cachée. Macky Sall moo nekkoon nante rek xam naka lay tëggee wëndeelu FMI ba mën a am yeneen bor yu muy leb feneen pour mën a subventionner courant am, subventionner ndoxam. Ñoom ñii dañoo dindi subvention courant, ndox, carburant, te FMI dañ ko forcé, te doon na ko forcé Macky Sall, Macky Sall bañ.
Léegi ñoom, ils se posent pas la question naka la Macky Sall doon def bay subventionné ko ndox ak courant ak carburant. Te ñoom pourtant budget bi ñu doon votel Macky Sall, moom lañ leen di votel nii. Te Macky Sall dàqul 30 000 employés. Naka la Macky Sall doon def ba mën a? Mais loolu lañ ñoom, loolu la ñuy wax dette cachée. Dette fu muy nekkee caché te mu jaar ci banque yi nga leb ko muy dette, tudd dette. Dette xanaa da nga koy leb nit, noo koy caché? Mais am na yoo xam dafa yenn wut maanaa quoi. Ça, il faut réfléchir quoi. En réalité, bu dee dette day, bu dee am na lu ñuy caché, moo xam lan la. FMI moo am ay fo ay baar yoo xam ne fa la yem. Léegi yow, président bi nga xam moo nekk ci dëkkam, intérêt dëkkam lay xool, na nga lay def ba contourner FMI, mën a leb feneen. Ah mais day fay bor bi quand même. Est-ce que tu vois ce que je veux dire? Donc yooyu la, c'est-à-dire da ngay dem ba ci biir nga gis ne ñoom problème yooyu la ñu am au fait, parce que amuñu possibilité dem ba pare, du ñu ay révolutionnaire, toog ñu tënkuñu, amuñu pexey gérer li nga xam moom la Sénégal am. Léegi maintenant, léegi ñu ngi xool naka la ñuy def pour jaxase xelu nit ñi quoi, leen créer ay
La dette du Sénégal n'a jamais été cachée, elle a toujours été suivie, déclarée et consolidée par les institutions compétentes. Ministère des Finances, BCEAO, FMI, les devises empruntées passent par la Banque centrale qui reverse au pays du CFA.
Mais comment? Mais xam la ñu war a fexe laaj nan la ñuy def ba nëbb dette penda moo dette nuñ koy nëbbee? Xaalis fi muy jaar yëpp, xaalis fan lay, mais dafa am banque yu muy jaar, dafa am fu muy jaar, nan lañ koy nëbbee? Rawatina état nga xam ni c'est-à-dire administration, tout est écrit. Fan nan la ñuy nëbbee une dette? C'est-à-dire mooy ku xamul au fait. Xam nga nga ñëw ne yow da ngay ñëw de nga jàpp ni gis rek moo la fois passé, ma ne li fi Macky Sall tabax duñ ko sax mën a peinture. Ñii li Macky Sall tabax duñ ko sax mën a peinture, parce que dinañ ñëw, nga ñëw ne yow da nga jàpp ni peinture la, nga ñëw ñu war la peinture bi, nga jàpp ni peinture kese la, ñu ne la non, du peinture bi, technique bi mu laaj teg nga commencé dugal la ci technique peinture yoo xam ne peinture yi ñoo ko xam, yow xamoo dara ci peinture, ngay ŋaang naan ah bon, man fa woon lu xonk kese la, fekk yow xamoo. C'est-à-dire lu nekk ku nekk sa domaine, ñoom xamuñu nu mu demee. Est-ce que comprendre nga? Non, li ma la rek la. Donc man je pense dañu leen war a dimbali quoi. Tama dama leen wax ne leen comme demee na nii, comme léegi ñoom nekk du ñu ay révolutionnaire, comme dem nañ jéggalu France, li ñu def jéggalu France la, nañ dem ñu wax seen.
Yow yaa ko jàppee jéggalu.
Mais dañoo jéggalu France, mais dañoo attaqué France, dañoo clash France, clash FMI. Mais nañu waxante dëgg penn, ñun ñoo doon xeex, jiital ñu nekk seen ginnaaw, discours yooyu lañ doon xeex ñun.
Mais mën nañ ko bañ a jàppee.
Ñuy toppandoo ñu doon non dégg Discours Thomas Sankara ak Sékou Touré de lañ jëloon di ko wax, di répéter rek.
Lan la ñuy jéggalu?
Xam nga comme xale buy dégg bi jàng wax di benn affaire di ko répéter, xamuñu sax la.
Réew mi ak ni mu toll nii, c'est normal que président woo investisseurs yi, voyage bu nekk da ngeen di wax président lan la indi, lan la indi.
Benn man j'ai pas dit le contraire.
Investir comme ça ñu mën a sukkali suñu économie. Président fu mu ne nii moom nu ñu defaraatee réew mi moom loolu lay wër.
Benn Benn maa yow ñoo bokk li ñuy wax.
Moom ci solution yi la nekk. Il est dans son rôle ou pas?
Man ñoo bokk li ñuy wax de. Man dama ne la su fekkee yow tuddoo Ndiaga Diaw, neel tudduma Ndiaga Diaw. Boo dul soy caay ak damput jamput, neel soyuma caay ak jamput, costume laay sol ak cravate, ñu xam ko. Bu fi nekk naan non, man solo naa caaya sax, mais après dañ ko ñëw, déedéet. Soit bleu wala nga rouge, ñu xam ne da nga rouge wala nga bleu. Bu bleu nga ni dama bleu wala dama rouge. Bu fi nekk nekkoo révolutionnaire, nekkoo système yooyu doxul. Léegi nag li fi nekk leer na. Macky Sall ni mu doon doxalee moom lañ bëgg a doxalee ñoom, te maîtriser wuñu naka la système bi doxee. Dañu obligé ñoom rëpp ci ginnaaw FMI, topp ci ginnaaw FMI di daw, wàcce seen bopp, wàcce seen niveau yëpp lañ def, toroxal Sénégal ci côté diplomatie ba FMI di leen foowee, di leen teggiloo ay subvention. Sénégal yi di dund tartar bu méttee méttee métti, loo xam ne au moins ki fi nekkoon avant moom teniroon na tête FMI ci ay subventions yoo xam moom da ko doon am ci ndox, ci courant, ci carburant, ci yooyu noonu. Te ñoom loolu yëpp dañ ko dindi. Loolu laa la wax, damay la man contre moom mu dem France de, mais nan nangu ni moom du révolutionnaire.
Kon daal yow côté discours daal nga ko nga.
Dañoo moo tax ma ne dañoo Moo tax ma ne dañoo jégalu France, loolu mooy jégalu France au fait.
ak ñoom. Kon ci discours bi loolu xaar à ce que ñu ñëw ñu affirmer waat seen position.
Non, lan lañ fay def laa sax? Bu fekkoon liñ discours bi ñu wax démb dëgg la ci ñoom, heure bi waroon na fekk ñu ngi ci beneen level ci consommer local, bay suñu bay bopp, ci gérer suñu économie, xool yeneen dëkk encore, taxaloog impérialiste yi, dindi ab dindi.
Ousmane Sonko dafa war dem teew ci forum président tamit.
Wallahi li may wax pend ba tey, yow boo seetee li ma lay wax ak li ngay wax parce que benn la. Mais dama la wax ne Waaw, man non la par rapport ak discours bi laa la démb.
luñ fay da nga laajte luñ fay. Dans le cadre de leur calendrier.
Pend bul fàtte, membre rappel à l'ordre mooy wax ak yow. Dama ne la par rapport ak le discours d'hier, bu doon discours boobu la ñuy tenir, ñoom waruñu woon dem France. Mais comme loolu wàcc nañ ko, nekkatuñ ci, ok, nañ dem France, man nangu naa ko. Mais bu ñu demee, nañ nangu ni ñoom dañoo dem pour def comme li fi nekkoon, te li fi nekkoon ne leen tane parce que ñoo leen gën a maîtriser li fi nekkoon. Te pourtant ñi dee ñëpp dindi fi li fi nekkoon moo taxoon ñoom ñooñu dee. Star bi ñu nekkoon ñoom ak li leen toppoon yëpp ci électorat Sénégal yëpp topp leen, dañoo jàpp dañoo ñëw yenu Sénégal ci tàqale ko ñiy dundee Sénégal te Sénégal dund ci. Est-ce que dégg nga li ma la expliqué? Loolu ñoom loolu topp ñu ko, respecté wuñ ko ba ñoom bi ñu ñëwee topp ñu loolu. Mais nañ accepté loolu, xam ne ñoom dañoo trahir seen discours, trahir le peuple sénégalais, trahir xale yi tëdd seen bàmmeel pour souveraineté. Loolu man nangu naa liñ nañ dem fu leen neex. Fi mu toll nii ñoom nañ dem fu leen neex, ndax nekkatuñ lañ doon woote. Nañ dem fu leen neex.
Est-ce que comprendre nga baax li ma la
Ñu woote tamit tout le temps, Karim, yaa ngi leen di rappeler fi ñu toll ci li nga xamante ni moom moo di la loi criminalisant l'homosexualité.
Mais penn affaire loi criminalisant homosexualité bi, dama si am ay affaire yu ma naqari quoi. Te penn, xam nga man maa ngi wax yow sérieusement, dama wax ni sama xol laa ko tibbee quoi.